Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu yin ak MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen fukkeelu jotaay ci jotaay yi ñu jagleel waxtaane reñaan gi. Tabaarakallaahu, tey ñi ngi fas yéene waxtaane juróom ñaareelu asamaan bi, nga xam ne mooy étape bi mujj ci étape bi reñaan gi. Waaye nag xam naa ne waxtaane juróom ñaareelu asamaan bi dina jël temps lool, ndax ya ca xew moo bari lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu mu jiitee waa asamaanu juróom benneel bi ñaari rakkaa, comme rakka yi daan julli ca diine yi suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ci la leen tàggoo war a dëgmal nag ci asamaanu juróom ñaareel bi. Ci la leen tàggoo war a dëgmal ci asamaanu juróom ñaareel bi. Tabarakallahu, diggante asamaanu juróom benneel bi ak bu juróom ñaareel bi mat na doxu 500 at. Waaye ci lu matul xef ak xippi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bàyyikoo ci asamaanu juróom mbenneel bi, daal di yegg ci asamaanu juróom ñaareel bi. Bi ñu àggee, Jibril daal di fëgg. Ñu ne ko kokkan la? Mu ne man la Jibril. Ñu ne ko koo àndal? Mu ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne leen ndax da ngeen a am ndigalu ñëw fii? Jibril ne waaw, ñu ubbil leen ñu egg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asamaanu juróom ñaareel bi ñi ngi ko defare ci wurusu durru bu weex tàll tàll, ad durratul baydoo. Waaw kay, ñi ngi koy wax al ajiba. Kon bu la aji laaj laajee ne la asamaanu juróom ñaareel bi nu mu tudd, tontu ko ne ko asamaanu juróom ñaareel daal mi ngi tudd al ajiba. Defe naa leer na, al ajiba la tudd. Waaye nag ak a yéeme, ndax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa fa ay malaaka yu yéeme yéeme. Nee na am na benn catégorie malaaka bu nga xam ne, benn catégorie malaaka bu nga xam ne ñu ngi leen di tuddee arruuxaaniyuun. Arruuxaaniyuun noonu lañu tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma geesu sama ndijoor, daldi gis genn góor, muy benn vieux, wala bu dee xale yu ñu ne benn paa bu nga xam ne ku taaru la, ku jekk sañse la. Mi ngi toog ci fauteuil yu leer, daldi wéeru ci baytil maamuur. Baytil maamuur nag ma nga ca kaw asamaanu juróom ñaareel, waaye suñ ko wàcce woon muy wàcci tabaarakallahu verticalement, wàcc bu jub, danaan tegg ci kaaba gi ndax ñoo tolloo. Góor googu mi nga wéeru ca baytil maamuur. Ca laa laaj Jibril, maanaa Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo laaj Jibril ne ko góor gi wéeru ci baytil maamuur mooy kan? Jibril alayhi salaatu wasalaam ne ko kii mooy Aadam, kii mooy sa baay Aadam, maanaa sa maam, jege ko nga nuyu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jege Aadama, daal di koy nuyu. Aadama fay ko, waaye bégal ko, yëgal ko ne ko itam Yàlla réservel na ko ay taraanga, ne ko maa ngi lay dalal jàmm, marhaban bil ibni salih wan nabiyi naasix, abshir ya Muhammad, fal xayru kulluhu fiika wa fi ummatika ila yawmi alqiyaama. Ne ko maa ngi lay dalal yow sama doom ju baax ji, Yow yonente bu laabir bi, ne ko bégal yow Muhammad, ndax yiw yi gënoon a rëy yim doon séddale yonente yi, mboolem yonente yi yaa leen ciy ëpple. Yiw yim doon séddale xeeti yonente yi itam, mboolem xeet yi saw xeete ci ëpple. Loola kaaraange la, loolu itam garantie la bu am doole. Ne ko bés ni ki tey nag Yàlla dalaa bëgg a yéege, Yàlla dalaa bëgg a yéege ba nga jàkkaarloog moom di wax ak moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma gis nag baytul maamuur, foofu nga xam ne fa la suñ maam aadama wéeru. Ba ma ko xoolee gis naa fa ay làmp, làmp yoo xam ne làmpi wurus la, maanaa or. Gis fa itam ay lumière yu tegaloo wër làmpi wurus ya. Yenn lumière yi yaaquut la, yenn yi zabarjad la, yenn yi lu'lu la, yépp xeeti or yu bokkul la. Malaaka yi di ko wër nag, di wër baytil maamuur. Maanaa ñun ni ñu wëree kaaba gi fii ci kaw suuf, ca kaw asamaanu juróom ñaareel, noonu la malaaka yi di wëre baytil maamuur. Nee na ma ànd ak ñoom wër juróom ñaari yoon. Ci noonu ma laaj leen ñoom malaaka yi ne leen, ñaata yoon ngeen di wër néeg bii di baytil maamuur? Malaaka yi tontu ma, waaw. Wala sax mu ne leen depuis quand, maanaam kañ ngeen commencé wër baytil maamuur? Kañ ngeen commencé wër baytil maamuur? Muy depuis quand ngeen commencé di wër baytil maamuur? Ñu ne ko lu jiitu Yàlla subhaanahu wa taala di bind suñ maam aadama wala sa maam aadama, lu jiitu Yàlla di ko bind day fekk na ñun ñu koy wër, ndax wër nañ ko lu mat 2000 at Yàlla di soog a bind suñ maam aadama. Loola kon yàgg na. Kon bañ ko commencé wër yàgg na. Nee na commencé nañ di wër baytil maamuur ñun malaaka yi lu mat 2000 at Yàlla soog di bind suñ maam aadama ñun ñii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yaa ngi koy gën a leeral ci anamu wër yi. Ñu ne ko bés bu Yàlla sàkk, bés bu Yàlla sàkk 100,000 malaaka ak 70 danañu ko wër, te ñooñu ba keroog yowmal qiyaam seen ay du ñëwaat. Loola moo lay wan ne malaaka yi seenub lim bari na. Bés bu Yàlla sàkk 100,000 malaaka ak 70, waaw, muy 170 000 anges, 170 000 anges, muy 100,000 malaaka ak 70,000 danañ ko wër chaque jour. Te 100,070 yu wër rek seen ay du ñëwaat ba keroog yowmal qiyaam di jot. Kon loola ci ku am xel dana xam ne malaaka yi seen bariwaay Yàlla rekk a ko xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu daal di avancé waa tuuti, doxaat ci kanam tuuti. Waaye nee na bi ma doxaatee ci kanam tuuti, ma geesu gisatuma Jibril. Ah, ci la yonent bi daal di wax nag ne yaa axi yaa Jibril, afi mithli hada almakaani yufaariqu alxaliilu xalilah wal axu axaah, falima taraktani wa taxallafta anni? Mu ne ko ah waa yow Jibril, ba ñu jógee baytil wala masjidul xaraam ba ni ñu eggee ci bay masjidul aqsa, ba ni ñu yéege asamaan bu njëkk ba tey jii ci juróom ñaareel bi ñoo àndoon, lu tax ñu bëgg nga bëgg a egsi fii rek bàyyi ma? Lu tax ñu egsi fii rek nga bëgg ma bàyyi? Jibril itam daal di koy tont ne ko walladi ba'athaka bilxaqi nabiyan ma minna illa lahu maqaamun ma'luum, walaw anna axadan minna tajaawaza maqaamah laxtaraqa binnuur.
Ci la Jibril wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa ngi lay waatal ci Yàlla mi lay yónni ci dëgg, def la ngay yonent. Ñun malaaka yi nag am nañu suñu limite, am nañu foo xam ne duñu ko jéggi, am na foo xam ne daal saa yuñ fa accès rek atteindre nañ suñu ay limite. Waaw, te nag man fii laa mën a yem pour muy leer. Nekkul ne nag dama lay négliger, nekkul ne dama laa bëgg a indil coona wala jaaxle wala dama laa mere wala dama sawarul ci yow, waaye nag dama atteindre samay limite, fii daal laa mun a yem. Ndax kat ñun malaaka yi am na foo xam ne suñ fa àggee, bu ñu ko naree jéggi rek dañuy lakk. Suñ leerug borom bi moo ñuy lakk, leerug suñ borom bi subhanahu wa taala. Ah, bi Jibril waxee loolu nag, te yëg na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga jël loxo ba teg ko ca xar kanamam, ma nga jël loxoom teg ko ca xar kanamam, mel na luy lox, yore màndargay tiit. Jibril xam ne jaaxle na, Jibril daal di koy bëgg a dëfal, moo tax mu jël ko taf ko ci dënnam, daal di koy sàngeeg ñaari laafiya ne ko: bul tiit, bul jàq, Yàlla subhaanahu wa taala dalaa bëgg a yéege ngir wax ak yow, ngir teral la, ndokkeel la, ngir itam tànn la, jox la lum dul jox kenn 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 kenn. Waaw. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na bi Jibril waxee kàddu yooyu nag, mu mel ne kàddu yi xaw na ma consolé, xaw na ma defal, la diisoon lu bari daldi oyof. Ca noona nag laa dégg benn kàddu buy wootee ca kaw di wax ne: dugal leen sama jaam bi ci leer gi, dugal leen sama jaam bi ci leer gi, maanaam xuus leen ak sama jaam bi ci biir leer gi. Waaw, loolu lañu wax, loolu la kàddu ga wax. Kon suñ boroom daal moo woote ne na ngeen dugal sama jaam bi ci biir leer gi. Loola nag wax bu kawee kawe la. Ci noonu nag lañu indee li ñu tuddee raf-raf. Malaaka yi indi raf-raf bu verte boo xam ne day mel ne comme benn fauteuil rek boo xam ne bu mag la, fauteuil bi ñu tegal buur. Raf-raf bu verte lañ koy indil, benn fauteuil bu verte boo xam ne ñeenti malaaka ñoo ko yanu. Bi ñu indee raf-raf bi nag, moom lañu tegal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu war caa yéeg nag, war a dem fu sori, fu yéeme. Waaye loola nag nan la demee, di ngeen ñuy xaaraat ci beneen jotaay, incha allahu rabbi dinañ ci ñëw. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.